Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Mamadou Lamine Fall. Fii nag si Ndakaaru laa juddoo. Bon, ma jóge fi à bas âge dem États-Unis. États-Unis def naa fa 35 ans. Bon, 35 ans yi, début bi comme sénégalais yi ni ñu doon def, bi ma demee doon naa def taxi, tout ça. Donc après taxi bi nag laa xam ne lii du sama métier, comme maa ngi doon def fii mécanique ba amoon fi sama CAP. Donc ma daal di ne foog ma du ma tëb tëb dugg si garage yi noonu, foog ma dem jàng nouvelle technologie bi. Loolu moo ma poussé pour ma def dem école. Bon, bi ma jógee école, macha Allah, Yàlla dimbali ma, ma am fa ay diplôme. Diplôme yooyu moo ma encouragé ba ma mun a nekk di liggéey ak General Motors.
Tey nga teg garage bu mel nii, est-ce que mën nañoo xam yan service lañ ci mën a xaar?
Ok, garage bi service yëpp lay def ba mu des tôlerie, parce que oto boo ko xoolee neuf catégories la, te neuf catégories yooyu yëpp am naa mastam. Bon, muy frein, muy moteur, muy climatisation, muy électricité, électronique, boîte à vitesse, suspension, yooyu yëpp am naa mastam. Donc loolu moo ma motiver pour ma ubbi garage bi, parce que foog ñu ñi fiy liggéey tamit foog ma traîne leen si quoi. Waru mu ngi mel ne sama liggéey man duñ soxla électricien comme électricien. Non, yow yaay sa électricité, defal sa bopp électricité. Oto bi bu duggee rek, buñ la joxee ticket bi, lu si war a nekk rek en tant que master war nga ko defar quoi.
Contexte immigration clandestine, ñu gis ne ndaw ñi ñu ngi jël bateau yi di dem mbëkki. Ndax mën nañ xam tey jii lan mooy sa liggéey ci wàllu woowu, ndax am na wala am?
Question boobu dafa am importance si man, parce que bokkoon naa si ñi daan wax ne xaru la, mais du xaru, parce que boo xoolee ni mu demee léegi rek, am na leneen lu si ànd man pour man. Bon, parce que gars yi xëy na yeex nañ ko kii. Man maa ngi rappelé en 86, 86, 90 yooyu dañ daan seetaan benn émission RFI, mais boobu RFI da daan wane gars yi dee si mbedd, si désert bi. Boobu du woon gaal bi, bëriwul na xale yu mës a réer, ñu leen di laajte naan gisuñu leen, fekk si désert bi lañ dee. Bon, foog gouvernement bi jóg si, foog mu jóg si, parce que fii ak liggéey amul, xale yi amuñu espoir. Ñàkk espoir def naa poussé na leen. Mais li ma gën a jaaxal ba nga xam ne dama génn si waxu xaru la, mooy ñi nga xamante ne léegi bu nu demee, bu nu ñëwee, amul lu ñuy regretter si dem bi, amul dañ préparer pour delluwaat.
Alors avant cela, mu mel ni vous étiez bien payé, fayoon nañ la bu baax fële nga doon liggéey General Motors, nga décidé ñibbi Sénégal pour def lii nii, loolu lan moo?
Xoola, pour gàttal, à nos jours fii nu toll nii, samay classe ñoom bu ma xoolee sama classe, pourcentage bi wàññi ko. Cours yi may jël online, bu ma demee fekk ñu tegal ma fa sama fay. Donc sama salaire moom, tubaar fa kàlla, maa ngi sant Yàlla. Bon, awma lu ma si réccu.
Lan moo tax nga décidé ñibbi Sénégal?
Non, xaaral, dama lay wax fi ma egg si sama salaire. Egg naa si bu ma xëy see dugg si compagnie bi, sama salaire garanti noonu. Xam nga, pour wax la ne lu rëy laa bàyyi. Bon, li tax ma gën a bëgg a ubbi lii mooy dama gis que ni mécanique bi man dama ko bëgg bi ma nekkee xale ba léegi. CM2 laa yem, CM2 laa yem, mais bi may jóge fii am naa sama CAP. Xam nga, bon, mu dem foofu continuer di jàng, li naan jàng du wees. Mais ma gis xale yi jànguñu li ñu war a jàng si mécanique, parce que mécanique dootul mécanicien, da nga war a jàng électronique, da nga war a jàng lu nekk, mais loi yi nekk si électronique boo ko jàngulee doo ko mun def. Bon, léegi pour ñëw fii nag jàppale xale yi moo tax ma gën a ñëw pour waaw.
Dégg nañu sànq ñuy wax que da ngeen am lu ngeen bëgg a ubbi sa Diamniadio, loolu lan la?
Ñoo Diamniadio centre de formation la bu ànd ak garage moderne. Loolu moo jiitu woon. Bon, gouvernement bi jàppale nañ ñu si tout ça, jox nañ ñu terrain beeg yëpp. Mais xam nga Diamniadio tamit boo ko seetee àll moo fa nekk. Tey jii matériel bi boo ko fa defoon dañ koy sàcc. Waaw, loolu moo tax.
Mën nañ xaar création ñaata emploi?
Diamniadio at least di nga am 20 yoo xamante ne ñooy contrôle bureau bi rek laa la wax, 20. Bon, nga soog a dugg si li nekk si projet bi. Léegi nag nga soog a dugg si professeurs yi fay nekk ak ñi mécaniciens yi ak entretien yeeg yooyu. Waaw, mais projet bu am solo la moom, projet bu am solo la. Oui,
Mun nañoo xam coût bi projet bi?
250 millions, 250 millions, waaw, mooy coût.
Moom lañ investir.
Mais fii nag, fii amul benn financement, gouvernement defu si dara. Man maa jël sama xaalis bi ma doon liggéeyee Def ko fii, def yëfu baykat, suul gerte gi di xaar, looloo fi nekk.
Léegi en tant que nit ku yàgg à l'étranger, gis nga xale yi comme sama naataango dañuy dem ci immigration clandestine bi, yow mi fa yàgg, lan nga leen mën a wax?
Baaxul te parce que déjà yow yaa ngi dem Europe, moo la gën a nekk problème. Pays yëpp am problème ak Covid 19, pays yëpp am problème. Tey jii boo demee fu mel ne Amérique, bëri na ñoo xam ne gëj nañ liggéey. Au début c'est que Amérique sax tane na, parce que boo liggéeyuwulee ñoom ñi ngi leen doon fay, ñi ngi leen doon fay. Mais da ngay dem fu mel ne Europe, xëy na liggéeyuñu, fayuñu leen. Bon, am ñoo xamante ne seen unemployment bu dee Amérique fayatuñ leen. Metti na nga bëgg ne yaa ngi dem foofu. Et puis surtout fu mel ne États-Unis, boo fa demee amoo këyit, sa liggéey demeewul noonu. Bëri na opportunité yi nekk si dëkk bi. Sànq gis nga tonton bi wax na ko, bëri na loo xam ne nit mën na ko def am si xaalis fii, mais defuñu ko. Te boo demee Europe da nga koy bëgg a def. Am na ñoo xam ne duñu lang si oto mbalit bi, te buñ demee Europe lang si oto mbalit. Waaw, loolu la quoi. Mais nag jàng, éducation yamut ak dara. Jàng, man bi may dellu école, liir bu tooy xip laa bàyyi sama doom, ma retourné école. Te nee naa la CM2 laa jàng, mais bi may dem dugg école, pour dugg si école bi foog ma def GED. GED niveau bac la, test bi niveau bac la. Ñii jógee Sénégal GED la ñuy présenté. Mais bi ma demee jàll test bi laa ne rien n'est impossible. Waaw, parce que pour man dama naan Yàlla moo ne may ñaan leen ma, ma may leen, dara waruma jomb quoi. Maa ngi sant Yàlla quoi, oui.